Ikhlas TV, Ikhlas TV.
Ikhlas TV.
Ikhlas TV.
Ikhlas TV.
Ikhlas TV.
Nazamtuhu, way naa ko, nasixatal ixwaani, di laabi rek mbokk yi. Arju, may yaakaar, biha, ci nasixa gi, arrida, ngërëm la dar rahmaani, fa Yàlla may aji yërëme. Mu ne maa ngi ko way, tuddee ko nag laabi rek mbokk yi. Way gii nga xam ne maa ngi koy way nag, téere bii mooy laabire gi nga xam ne moom laa fas yéene laabire mbokk yi. Maa ngi ñaan suñ borom defal ma ci ngëneer. Mu ne wa ajtadi, maa ngi tablu, mooy maa ngi ñaan Allah, Yàlla, rabbi, sama borom, waxu moom karim, may aji tedd, taqabulal amali, nanguy jëf yi, min naa fi ñun, wa arum, may sàkk, xufraanuhu, ak njëggalam, wa lutfahu, ak ñeewanteelam, ak ñeewanteem, wa rahma, ak yërmandeem, huna fii, wa hanna, ak fële, mooy ci àllaaxira, di jamil umma, mboolem ak ñeel mboolem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maa ngi ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne mooy ku baax ki, moom mi nga xam ne moom mi tedd mi. Mu ne maa ngi ñaan mu nangul ma jëf ji, jëf ji nga xam ne moom laa jëf, te mooy laabire gi nga xam ne moom laa fas yéene laabire mbokk yi. Nee na maa ngi ñaan suñu borom nangul ma ko. Ginnaaw ñaan googu nga may ñaan nag, ñaan mu nangul ma ko, maa ngi ciy sàkku tamit mu jéggal ma, defal ma ci ak njéggal ak ñeewante ak yërmande, yërmande goo xam ne te nii du yam fii ba ëllëg, ba keroog àllaaxira tamit. Maa ngi koy ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu ak mboolem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa arju, maa ngi yaakaar, biha, ci laabire yooyu, hudal mala, njubug mbooloo mi, te mooy gaa yu baax yi, minu ci moom jàll ak màgg na, waxu moom doo fadlin, boroomu ngëneel la, ala ibadihi, ci jaamam ya. Wa artaji, ma yaakaar, minu ci moom aydan ba tey, kaw na nizaam, nekk way wi, junnatan, di pakk, xaari yi, ki koy jàng, an kulli malaamin, ci bépp yeddaange. Wa kawnahu, ak nekkam tamit, mun jiyanaa di aji musal ñu, fil xabri, ci bàmmeel, min fitnatin, ci fitna, wa hawli yawmil xashri, ak tiitaange bisu pang ma, mooy bis bi nga xam nit ñi, doomu aadama yi dañuy dekki. Wa an yakuna, mu nekk, jaaliban nuurayni, di aji bijji ñaari leer yi, lanaa, ñeel ñu, bi fadlillahi, ci ngëneelu Yàlla, fi daarayni, ci ñaari kër yi. Mu ne maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne te ni mooy borom ngëneel, ci laabire gi nga xam ne moom lay laabire doomu aadama yi, te mooy mbokk yi ñëpp rek, mooy doomu aadama yi. Maa ngi ciy ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ma njubug gaay yu baax yi nga xam ne ñoo jiitu woon. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala tamit, képp koo xam ne te ni jàng nga téere bii, mu nekk sa pakk, moo nekk sa défense boo xam ne te nii day tax lépp loo xam ne te nii day waral doomu aadama mu am yeddaanga rek. Nee na téere bi maa ngi ñaan mu nekk muccukaayam. Maa ngi ñaan téere bi tamit, bis ba nga xamee ne ñëpp dañuy tiit, waaw, bis ba nga xam ne ci la ñuy dekki ak fitnay bàmmeel ak yëpp, maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala képp koo xam ne jàng nga téere bi rek mu musal la ci. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala tamit ci ngëneelam yu yaatu yooyu mu def képp koo xam ne nii tamit jàng nga téere bii, képp koo xam ne si nii jàng nga ko, téere bi jàng nga ko, moom it bu defal la ñaari leer yi, mooy leeru àddina ak àllaaxira ak ngëneelu àddina ak àllaaxira. Wa an yazidana, ak mu dolli ñu, wa an yazidana, mu dolli ñu, taala, mu kawe ma, moom Yàlla mu kawe mi, aydan ba tey, hudan, ak njub, wa irfaanan, ak xam, mooy xam Yàlla, biha, ci laabire googu, wa faydan, ak bëbb, mooy may goo xam ne si ni amul fa mu yem rek. Nee na wa atlubu, may sàkku, minhu, ci moom, aydan ba tey, assalaamata, jàmm, min arrasaili, ci caay-caay, maal malaamate, ànd ak yeddaangi. Warumtu, sàkku naa ba tey, minhu, ci moom, al istiqaamata, jub, mooy coow jaar ca yoon wa la mu waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fastaqim kama umirt, abad ba abadan, ba faaw, fii sunnatil muxtaari, ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xayri man, di gën gi nga xam ne abad, jaamu na Yàlla. Salla, Yàlla na dolli xéewal, wa sallama, tam musal, alay, ci moom, allahu, Yàlla, walaali, ak ñooñu, wa sax bi, ak saxaabaam, wa man, ak ña nga xam ne xafaahu, xencu nañ aw yoonam, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala tamit ci téere bi, mooy laabire gi may laabire ba tey rek, suñu borom defal ma ci, dollil ma ci ak njub ak xam ak may goo xam ne ni kenn xamut foon lay yem, du amuk tàmbali ma, du amuk yemukaay. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ma jàmm tamit, Ak muccuk ci ay caay-caay ak yeddaange. Maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ma istiqaama tamit, mooy tegu ci yoon wa, tegu ci yoon nga xam ne da nga naan coow ci yoon wa. Yoon woowu nag boo koy tegu nag, li tax mu ngay tegu ci yoon wa mooy da ngay jaare ko, da nga koy jaare ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ci mbindeef. Daal di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak waa këram ak képp koo xam si nii ni dox nga pour fas yéene xeeñ ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kuy xeeñ ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag faaw nga jaare ko ci sunnaam, comme ni mu ko waxee ak ni mu ko waxee woon ca Maxaaliqu Niiraan: man talaba al wusula lil jalil falyatasim bi sunnati rasuli. Aazana, yàlla nañu musal, allahu yàlla, bi qutbil anbiyaa yi, ci sangub yonent yi, te mooy seen chef moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min charri iblis, ak ayu iblis, rais al ashqiyaay, mi ki nga xam ne mooy kilifa ñi texee di ñi, wa gayrihi, ak kudut moom iblis, min kulli man, ci képp nga xam ne tamarrada, féttéerlu na, wa charri xaasidin, ak ayu képp ku iñaan, ida ma xasada, ndem jëfee nag iñaanam, wa charri aynin, ak ayu bët, wa kalaamin, ak wax, min basharin, ci mbindeefi, wa kullu xaisin, ak képp kuy làq dararan, lor, minal xalqi, ci mbindeefi. Mu ne maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy kilifa ak yonent yi, musal ñu ci iblis mi nga xam ne mooy njiitu ñëpp ñu texee di. Képp ku texee di rek iblis mooy sa njiit. Di ñaan tamit keneen ku dut iblis tamit suñ borom musal ñu ci ay iñaanam ak ayu bët ak ayu làmmiñ, mooy wax, ak ayu mbindeef yëpp, doomu aadama boo xam ne si ni daa amet ak dara rek ci kiñaan wala yu mel, wala koo xam si ni ci mbindeef yi la pare am ak lor, koo xam ne si nii daal nitu ko kii la, ay la. Man maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu musal ma ci. Wa atlubu, maa ngi ñaan, minhu, ci moom, jàlla màgg na, waxuma moom, qaadin, aji faj la, li watarin, ñeel aajo, man ña nga xam ne wala ka nga xam ne amahoo jublu na ko, za raxbatin, di boroomu xemam teef, minal bashar, ci mbindeefi, an yun jiya, mu muccal, kulla man, képp ka nga xam ne xara, jàng na, kitaabana, suñu téere, aw tadabbara wala aw qad tadabbara, wala mu settantal, fii ci moom, aw naalahu, wala mu am ko, bi milkin, ci moomeen, aw ijaaratin, wala yooloo, aw kitaabatin, wala bind, aw istiaaratin, wala ab, bi jaahi xibbinaa, ci darajey suñu soppeeb ashafii, ka di ko ñu rammuloo, ka di ko ñu rammuloo, ahmada, turam mooy Ahmad. Salla, yàlla na dooli xéewal, wa sallama, tam musal, alay ci moom, sarmadan, ba faw, wa ali, ak i ñooñom, wa sahbi, ak i sahabaam, wa kullu man, ak képp ka nga xam ne iqtafa, xeeñtu na, athaaruhu, ay jeexitam, ila yawmil fitani, ba bisub fitna ba, mooy alaxira rek. Mu ne maa ngi ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, borom bi nga xam ne si nii képp koo xam ne si nii am nga aajo te jublu ko sa aajo joojo, am ci xemem téef, mu fajal la ko. Nee na maa ngi ñaan tamit mu muccal képp koo xam ne si ne jàng na suñ téere bi, képp koo xam ne jàng na suñ téere bi, wala mu settantal ko, wala mu am ko, wala mu moom ko, mu am ko ak num, wala mu luwee ko sax, moo xam ne da ko yooloo, ak nu mu ko mën di amee rek, wala da koo bind, wala da koo àbb, ci nu mu mën anam gu mu ko mën di amee daal. Nee na maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala musal ko ci bis booba nga xam ne se ni mooy bisu fitna ba. Maa ngi ñaan suñu borom musal ko ci kan? Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy suñu soppe, di ki nga xam ne moom la ñuy rammuloo bi bis pencee. Nee na maa ngi ñaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu defal ma loolu. Abwaabuhu, ay buntam nag, salaasatu, ñett la. Wa qablaha, ca njëkk, shay'un, dara, muqaddamun, muqaddamu la, mooy introduction, mooy ab li ñu naan am ñamali, ni ko sëñ Abdourahman di waxee. Faraa yi, na nga sàmm, kullaha, léppam, buntam yëpp neen na nga ko sàmm. Nee na téere bi nag mi ngi làmboo ñetti bunt. Nee na bunt bu njëkk bi nag muqaddama la moo wala muqaddima, ñaar yëpp boo ci wax baax na. Nee na nag na nga sàmmonteeg yëpp. Awaluha, ba ci njëkk nag, fii dikri baynil xalqi, ci tudd diggante mbindeef yi, wa baynal xaqi, ak diggante yàlla mi nga xam ne mooy aji dëgg ji, addan, ci lim, wa tafsilan, ak tàqatle. Wa saani, ñaareel bi nag, fii dikri rasailil wara, ci tudd caay-caayu mbindeef yi, zahiratan, ci lu feeñ, baatinatan, ci lu nëbb, hay sutura, foofu def na ko gis. Thaalisuha, ñetteel ba nag, fii dikri aadaabin, ci tudd ay teggin, maa fadailin, ànd ak ay ngëneel, mis ràññaleel, kullaha, léppam, tantafia, da nga jëriñu. Mu ne téere bi nag moom mi ngi làmboo ñetti bunt comme ni mu ko waxee. Bunt bu njëkk bi nag mi ngi aju ci tudd diggante borom bi subhanahu wa taala ak mbindeef yi nga xam ne te ni moo leen bind. Dana ci détaillé, leeral ci.
Ñaareel bi nag mooy bunt bi nga xam ne day wax ci diggante li nga xam ne mooy tee doomu aadama bi nga xam ne daa bëgg a àgg ci Yàlla, li nga xam ne moo koy gàllankoor ba du mën a àgg ci Yàlla, te mooy ay caay-caay, ay caay-caay yoo xam ne si ni yu biir ak yu bitti yépp rek incha allah dana ko tudd. Ñetteel bi nag day tudd ginnaaw boo amee loolu ba dox ba xeexaan sa bakkan ba nga xam ne yaa ngi àgg ci borom bi subhanahu wa taala, am na yeneen yoo xam ne si ni nag mënu caa ñàkk, mooy teggin yi nga xam ne si ni moom nga war a jëflanteel ba li ngay jëf Yàlla rek tax. Nee na loolu tamit dana ko ci tudd. Haza lii nag awaanul insiraaf mooy sama njëlbeenu soppiku lil maraam jëm ci càkku téef, wa natlubu ak ñi ngi sàkku nag alaawna ndimbal minallahi ci Yàlla assalaami Yàlla mi nga xam ne mooy aji jàmm ji. Naqulu ñuy wax baadal ibtidaa ginnaaw ibtidaa yi ginnaaw tàmbale bil basmala ci basmala, wal hamdi ak cant, wa salaati ak julli, summa al xawqala ak xawqala mooy laa xawla wala quwwata illa billah. Mu ne nag lii nag ab tarjumaan la woon. Léegi nag dugg nañ ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg. Waaw, mooy laabire gi nga xam ne moom la waxoon ci kanam tuuti. Nee na nag léegi nee na jub nañ ci li nga xam ne moo ñu taxoon a jóg, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji jàmm ji mu defal ñu ndimbal. Ginnaaw loolu, ginnaaw bi ñu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, sant borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, denc lépp loo xamante ni pexe la wala kattan, ndax borom bi subhaanahu wa taala rek moo am pexe, moo am kattan. Kon nag dugg nañ ci téere bi bismillahi rahmaani rahim.